Yàlla, yaa ngi dégg sirène bi, yaa ngi dégg sirène bi. Fu mu nekk nii day dem ca këram gu mujj. Oto baa ngoog am jafe-jafe ngir dugg ci biir cimetière bi ndax nit ñu bëri, ñu bëri téye ko. Gis nga niñ ko téyewee, gis nga niñ ci lankaamoo. Lii di wane rek cofeel bi ñu amoon ci ki fiy jóge, lii di wane rek mbëggeel bi nga xamante ni doxoon na seenu diggante, lii di wane rek ñoom li nga xamante ni bëggoon nañ ko wala sax yéene woon nañ ko ki nga xamante ne moo fi nekk, ñu bëgg koo gunge ba ci bërëbam bu mujj. Gis nga oto baa ngoog di waaj a traversé buntu bi, di traversé buntu bi, di ko yóbbu ci këram gu mujj fii ci jinaasa yu Yoff, di cimetière yu Yoff. Oto baa ngoog di traversé portail bi. Gis nga mënul dem ndax nit ñi bëri, xol fees na, rongoñ tuuru na, wóote ji na dënn fii ci jinaasa yu Yoff ngir rek ànd ak ki fi bàyyeeku di leader Raam Daan di Thione Seck, def lu bëri ci Sénégal, rawatina ci aaday Sénégal. Oto baa ngoog di dugg, gis nga traversé na portail bi, mu ngoog wutali bërëbam bu mujj. Gis nga caméra yi duñu nangu mu dugg ci biir buntu baa ngoog ñuy tëj, waaye nit ñaa nga wutali ñoom it ànd ak moom, mënuñu sax tëj buntu bi. Gis nga nit ñi dugg nañu, oto ba jàdd na, dugg na ci biir, duñu nangu caméra yi dugg, waaye image yaa ngoog. Chérif mu ngi wutali këram gu mujj di Barzak, di ko ñaanal Yàlla na ko foofee gënal fiwam. Te ñaan yëpp tey, kàddu yëpp benn la: nit ku baax, nit ku am diine, nit koo xamante ni lépp lu mu wax def na ko ci yoon rek, ci dëgg rek lañ ko xamee. Neen ngeen ko déggee, gis ngeen oto ba dem na, nit ñaa ngay wéy ci ginnaaw di toppi. Ci jamono jooj na am na ñeneen ñi nga xamante ñoom yegg nañu bu yàgg ca pax ca bërëb bu mu war a tëdd, ndax bañoon rek buuxante bi fii. Gis nga dem na moom Thione Seck, ñu gunge ko ba ci këram gu mujj fii ci jinaasa yi ca Yoff. Nit ñi bëri lool, ñu mën a amaat rek ay témoignage kenn ci ki nga xamante ne ni bëri na, yàgg na mu ko doon amal li jëm ci wàllu FOGECA. Yaa ngi en direct Sen TV. Yow gis nañ ni yaag Thione yàgg ngeen, ndax li jëm ci wàllu FOGECA ñëpp xam nañ ko. Tey jii ba nga yëgee bi lépp mbir, lan nga sentir?
Waaw, c'est une grosse perte. Thione moom perte bu mag a mag a mag a mag la. Ànd nañu 15 ans yoo xam ni at bu nekk mu ñëw animé ñu sunu gala. Ànd nañu 15 ans yoo xam ni xam nañu nit ki xam bu wér, ndax saa su nekk won nañu ngor, saa su ne won nañu teraanga, ci saa su nekk servir nañu de conseiller. Léegi-léegi ñu am ay jiw suñu biir, dañuy woo ba ci biir këram, arrangé ñu, réglé ñu, waxtaan ak ñun. Maa ngi wax léegi ne am na benn at bi ma njëkk a defee FOGECA, ma woo Samba Jabare ba mu ñëw, ma war ko fay, mu des 250 000. Thione ni ma non, loolu di yàq suñu gala, bàyyil ma yónnee sama kër jël 250 000. Ñu war a fay direct télévision mu ñu muy 3 millions, mu des 800 000, ñu joxe avance 2 millions 200. Télévision bu doon wekki pour dem matériel am. Thione ni non, bàyyil ma dem wutali la 800 000. Ca boobu moom fayaguñ ko, waxagul ay waxam. Loolu rek pour wax la nit ki ni mu mel, ñëw fay 800 000. Léegi ci suba man maa yee Fally Ipupa di ko wax. Koffi Olomide woo na ma léegi, Bassekou Kouyaté woo na ma léegi, àdduna Afrique yëpp ñu ngi ñuy woo. Lu tax? Parce que ku ne xam na sunu diggante ak Thione. Moo am nag ouverture d'esprit, parce que je me souviens cette année li may wax ni Youssou Ndour mi ngi dund, mën na ko seere. Dama dem ci Thione ni ko ren dama bëgg ma boole la ak Youssou Ndour. Loo ci xam? Mënuma lu baax a baax la, demal nga waxtaan ak Youssou, nee ko waxtaan nga ak man ba man joxe naa sa accord. Ma ñëw ci Youssou, mun ma amul benn problème. Youssou nga may dégg, mu ni bu la neexee sax nga yokk ci Baaba Maal ak Ismaïla Lo. Kon wane na ni Thione amoon na fu mu toll ci benn niveau d'ouverture. Kon maa ngi koy jaal ñëpp, di ko jaal nag Sen TV, ndax xam naa ni mu mel ci yéen, xam ni mel ci ñoom Cheikh Sarr, ñoom Alima Ndione, xam ni mu mel ci kër gi yëpp daal. Xam naa moom digganteem ak sëñ Cheikh bu sëñ Abdou Khader mi sëriñam, xam digganteem ak soxna Momi Abbas mi nga xam ne moo ko yóbbu woon mu jébbalu ci sëriñ Cheikh Abdou Khader. Mi ngi koy wax ci benn woyam naan soxna Momi Abbas wala na ma ak sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Khader ma sukkoraam jébbalu. Loolu lépp xam naa ko. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla ci barke sëriñ Souhaïbou Mbacké, Yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe. En tout cas, c'est une grosse perte pour ñun. Ñun FOGECA moom jaaxle nañu, xaw ma ku jaaxlewul, mais ñun jaaxle nañu, parce que Thione lañ ko daan fay ca première édition moom lañ koy fay ba léegi. Dafa ni ñu dama leen di signer kayit boo xam ni at bu may nekk bu ma leen war a tëggal rek la ma leen doon fay, loolu laa leen di fay ba léegi. Kon nag Thione, franchement, c'est une grosse perte pour l'Afrique, pour le Sénégal, di ko jàll waa réew mi yëpp daal, toute tendance confondue. Yal na ko Yàlla yërëm te yóbbu ko àjjana.
Ni ngeen ko gisee, c'est une grosse perte, une perte bi nga xamante ni le monde de la culture, waaye itam àdduna gi wërngal këpp, ñoom ñëpp Ñoom ñëpp ñu ngi naan perte nañ li nga xamante ne ni moo di Thione Seck. Thione Seck mi ñi jamono ji ñu nga koy rob fii ci jinaasa ya ca Yoff. Gis ngeen fu mu nekk nii délégation ba tey jeexagul, nit ñaa ngi ñëw di dugg. Gis ngeen délégation gi nii di dugg pour rek dem fekke ji li nga xamante ne ni mooy at rob bi. Gis ngeen ñu ngi nii di dugg. Fu mu nekk nii gis nga ci yëkkati seen i kàddu yu seen kàddu ñoom it. Fii nit ñi bëri nañ fi lool, nit ñi bëri nañ fi lool. Gis nga ba tey, gis nga ñu ngi dugg ci biir ba tey, ñu ngi rob waaye teewul nit ñi jeexaguñu. Ñu ngi rob waaye teewul nit ñi jeexaguñu, nit ñaa ngi dugg. Pour wane li rek ni li fi nekk tey ci limu nit ñi nga xamante ni ñëw nañu ngir fekki ji kii di Thione Seck, dem fekkee ko ci roba boobee. Ñu ngi xoolaat ana kan la ñuy dem ñu xooli fii ana beneen acteur bu fi nekkaat ngir ñu mën a rek amaat ki nga xamante ne ni réaction. Kaa ñuy kii Yatma Lo, kenn Yatma Lo ku ko xam ci wàllu sport. Gis ngeen.
Ak ñi nga xam ne peuple bi ñëw nañu. Parce que fii àddina moo fi daje. Àddina daje na fii, c'est pour lui rendre hommage. Parce que daf ko mérité. Nitu dëgg la, du wax lu dul dëgg. Boo toogee ak moom xam ne togg ak nit. Ndax li muy wax da nga siy jëlee dara, jëlee si njëriñ. Thione bu toogee ba ne dafay jël plus de 300 artistes, ñëpp mu jël leen pour def ak ñoom benn tube. Xam nga ni kooku générosité de l'homme. Loolu mooy nit ki, mooy Thione. Donc nekk na, xam nga ni lii. Xam nga lii ngeen gis nii. Nekk na loo xam ne àddina bi ñëpp ñëw nañu. Thione est parti sur la pointe des pieds. C'est-à-dire dafa nax ñëpp. Kenn yëgul, man de yëguma fu mu feebaree. Organisé naa fi Budo Beach à la plage fii à Yoff di def final. Ne ko Thione ma de bëggoon naa nga ñëw, waxuma sax nga ñëw def playback, da ngay ñëw rek assister. Mu ne ma non seulement dinaa ñëw, mais dinaa la indil Waly. Ma ne ko ñaata? Mu ne ma xaalis taxumaa jóg. Xam nga nit koo xam ne ci sama kanam dem naa këram ñëw toog ñuy waxtaan ak Moustapha Goudiaby nga xam ne sama xarit la, Yàlla na ko vraiment Yàlla dimbali, parce que xam naa ne am na lu naqar Moustapha Goudiaby. Ñu ñëw ñu fay ko 7 millions pour une soirée. 7 millions yooyu jeex na ci bés bi te tëggagul soirée bi. Xam nga lu ko jeexal? Nit ñi fay ñëw di ko seet, mu leen ciy may jënd si xar pour ñu lekk. Loolooy dimension Thione. Fi mu nekk nii waxuma ni.
Gis ngeen Cheikhou Sarr ni ngeen ko gisee, mu nekkoon Yatma moom it nga xamante ni ñu xool Ousmane Sonko. Gis ngeen fii, gis nañ fi léegi-léegi Ousmane Sonko jaar na fi, dugg na ci biir pour wane rek ni ñi fi nekk bëri na lool tey ji ci askan wi ñëw tey ngir rek témoigne wala sax accompagner kii nga xamante ni mooy Thione Seck ci këram gu mujj. Gis ngeen buntu baa ngoog. Caméra yi fii rek lañ mën a yem, duñu dugg ci biir. Caméra yi fii rek lañ mën a yem, duñu dugg ci biir, waaye nit ñaa ngi ci biir bëri nañ. Du bee ñu côté bii ni la doo mën a dugg ci biir. Gis ngeen sama gannaaw nit ñaa nga fa bëri nañu lool. Caméra yaa nga fii rek lañ mën a yegg ci caméra yi. Am nañ nga xamante ni nag jàpp leen ni kon dugg nañ ci biir. Homme politique yu bëri ñëw na fi. Ci wàllu caada itam ñëw nañ fi. Képp rek ñëw na ngir rek nga eggal wala sax nga accompagner Thione Seck ci bërëbam bu mujj. Ñu ngi ci biir, ci beneen bërëb ba lañ nekkee, ci beneen bërëb ba lañ nekkee côté bële. Nit ñi bëri nañ fi lool, bëri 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 nañ. Ba tey ñu ngi fii di rob, waaye ba tey nit ñaa ngi dugg. Pour wan la ni nombre bi fi nekk tey ñu ngi rob, egg nañu ca bërëb bi di ko rob, mais ba tey nit ñaa ngi dugg. Pour wan leen Sénégal gi yëpp tey ñëw nañu. Cheikh Sarr, lii mooy li nga xamante ni moo nekkoon fii ci janaasa ya ca Yoff, fii nga xamante ni Thione Seck di tëdd ilaa yawmi diin. Cheikh Sarr, Alima Ndione.
Jërëjëf Abdoul Aziz Sow Dabakh mi nga xam ne moo ñu teewal foofu ca armeelu Yoff. Li ñuy wax rek, kullu nafsin saa'iqatil mawti, kullu man alayha faanin wa yabqa. Ñu delluwaat wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Yàlla rek moo sañ, Yàlla rek moo mën, te indi rek moom rek mooy borom kattan, te mooy dogal lu ko neex fam ko neexee di dogal, kenn sañul dindi. Ku xamoon Thione Ballago Seck xamoon ko ci fonk jëmmam, ku xamoon Thione Ballago Seck xamoon ko ci fonk yaramam, ku xamoon Thione Ballago Seck xamoon ko ci civilisation.
Ci sañse yu rafet ya, costume yu jekk ya, cravate ya, ku ko xam xam ko ci ñetti morsaam ya ak bëgg lu baax. Tey ji nag ñu ngi jël, fas yéene jël li nga xam ne moo di suuf, fas yéene ko ko sàngee, muuree ko ko ngir mu daal di dellu ci ka nga xamante ni si moo ñu ko joxoon, di Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Tey jii xol yëpp fees nañ, tey rangoon tuuru na, xol yëpp diis nañu. Kenn ku ci nekk na nga ko ñaanal suñu borom jéggal ko te xare ko aljana. Waaye kenn ku ci nekk na nga am njàngat sa nawle, kenn ku ci nekk na nga am ak rëccu ci sa diggante ak sa nawle, kenn ku ci nekk na toogaat jàkkaarloog nawleem ni ko baal maq, baal naa laq. Waaye tamit kenn ku nekk na fas ci xolam ne man mii, képp koo xam ne ameeloon na ma bàkkaar, man jéggal naa ko, waaye na ma ñëpp jéggal. Buñ ko fas ci suñu biir xol, suñu diggante ak Yàlla du problème, ndax yërmandem gi yaatu na ba ëpp suuf, yërmandem gi yaatu na ba asa ëpp asamaan, yërmandem gi boo dajaloon suuf ak asamaan, yërmande Yàlla gi ëpp na ko. Nañu Yàlla di wakkiirlu ci Yàlla, waaye yaakaar ci yërmandem googu ngir mu jéggal suñu pap Thione Ballago Seck, xaare ko ci.